Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Al Khadim, di ñaan Yàlla Cheikh Modou Mountakha yàgg fi lool tànd ak wér ci barkeb Cheikh Al Khadim. Maa ñoo ngi toog fii ci jumaay Touba, jàkkaarloo barabu Cheikh Saliou Mbacké. Laylatul Qadr bii gi nag, taalibe yëpp ak julli yëpp def nañ ko ci àdduna, waaye dëkk bi di Touba moom, Yàlla def na nag defees na ko defees woo xamee nag kawe nañ jot ci bindeef yëpp. Ndax boo demee Daaru Karim dem, da ngay yéemu fa la fa nekk. Boo demee fii nga xam mooy Aslem, kër Soxna May, da ngay yéemu sa la fa ne. Boo demee kër Sëñ Muntaxa gi, kër Daaru Minam, kër Sëñ Basiru, sa Sëñ Muntaxa, da ngay yéemu la fa ne. Kuréel yëpp a ngi jàng biir kër Sëñ Tuubaa gi, gamaat bi, taalibe yi, waa Hizbut Tarqiyyah jàng. Waaye penc mii di penc Tuubaa moom, àdduna sëpp fekk nañ fekk ngir màggal guddi gi Laylatul Qadr ni ko Sëriñ Tuubaa defee waxe woon ak ni mu ko daan jëflee sama ña. Kon Yàlla nañ Yàlla may kattan gu ànd ak wér ak taalibe, ba Yàlla dafa ñu dajeeg ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ci Yàlla bu ñu génn mukk ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Yàlla nañ tàbbi ci, Yàlla nañ doon muurum Tuubaa, Tuubaa di sunu muur. Lu ñu jur Yàlla na dëkk Tuubaa, lu ñu jural Yàlla na dëkk Tuubaa. Yàlla nañ tàbbi ci wax jaxawaay jële dina daamoo fi xidmati wa abloo maaraamoo. Barke borom Tuubaa, barke Bay Sëñ Sa Ibrahima Diop Jazaaka, taalibe Cheikh Sëriñ Sa moo ko doon ci fii ci Tuubaa Almaxroof, ci biir Tuubaa bi. Yàlla nañ ko teewaat na gën déwén. Njaboot gi nga xam ñoo fi nekk it doon na filmé it, Yàlla nañ Yàlla barkeel ci barke xam tur wa.
Mouhamadou Lamine, Mouhamadou Lamine Niang.
Mouhamadou Lamine Mouhamadou Lamine Niang mi nga xam yow ay aminu kóolu gi sa it, Yàlla def na amin moom la ñu wóolu sa it nag.
Niang.
Yàlla kat ba muy jox Laylatul Qadr Rasulaay su turandoo la mu ko ci waxoon, Yàlla def na tefee na koy tax ku la ci gis xam ne guddi tey yëpp fii nga fanaan ngir dundal guddi gi. Yàlla ñu ngaa dal yëpp, kon Yàlla nañ ko teewee na nga dem ci barke Cheikh Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.